شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 11 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru janvier ci atum 2025. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibeer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibeer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bind na dogali bindeef yi njëkk muy bind asamaan ak suuf si ci diirub 50,000 at, te fekk booba aras ma nga ca kaw ndox ma. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kataba allahu maqaadira alxalaa'iqi qabla an yaxluqa alsamawati wal arda bi 50,000 sana wa arshuhu ala almaa. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoon naa tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h41, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan 16h41, ñeent waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn, timis 18h59, juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent, gee 20h10, juróom ñetti waxtu yi tegal fukki simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h55, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.